Salaamualeykum mbokk yi, seen mbokkum jullit moo leen di nuyu, Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou, di leen balu àq tey sàkku ci yéen wala may yalwaan ci yéen wala nu ma ko mën a amee rek sàkku ndimbal ci yéen, ndax duma ko war a jox kenn ndigal. Waaye jullit bu ne sañ naa sàkku ci moroomu jullitam nag, wala mu ñaan ko ndimbal mbaa mu yalwaan ko. Kon maa ngi yalwaan mboolem jullit yi, waaye rawatina nag ñu yaakaar Sëñ Tuubaa, ñu ñaan jëme ko ci sunu bokki jullit ya nekk Iran, ñi nga xam ne dañoo daara alxuraan, ñu jàng alxuraan def ci tawassul ci suñu borom, ñaanal leen ñu am ndam te mucc. Ñi ko mënut it luñ mën ci alxuraan ñu def ko, ndax addu'a silaaxul mu'min. Nun kat liñ ci man mooy ñaan rek, amuñu doole juñ leen jàppalee, amuñu kàttan buñ leen jàppalee, waaye ngànnaayul jullit nag mooy ñaan. Kon jullit yëpp buñ àndee ñaan rek, sun borom mën na leen cee fekk ba dolli leen ndimbal ak yërmandeem ba ñu am ndam. Kon maa ngi koy sàkku ci bokki jullit yëpp, ñu yor daara, ñu wàcc ay alxuraan kaamil yu bari, sellal ko te ñaanal leen ci. Ñi maa ne def ay dog salaatu ala nabi guñ man baax na, waaye allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan tunajjina biha min jamiil ahwaali wal afaat, ku ko mën 1000 yoon wala 313 wala 100, loo ci mën rek baax na, nga yéene leen ko ñaan def tawassul ci salaatu googu wala geneen salaatu goo man. Nun taalibe Sëñ Tuubaa itam ku ci man loolu yi boo ko defee ba noppi, boo ci mënee dolli xasidek farij bi jaahil Mustafa an ummati, Sëñ Tuubaa tënke ko fastajaaba lahum rabbu, farij bi jaahil Mustafa an ummati yaa muxrijan abdaka za min qummati, ak xasidek rabbi bi maa yashrahul azhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi xad lajaa, ak xasidek man kaana aduwan lillahi la ko sëñ bi tënke mumitu kuffa man tawajjaa bi dur. Ku ko man lim bu man rek mu def ko, boole ko ci ñaanal suñ bokki jullit yooyu yi, Yàlla dimbale leen, kàttanal leen, sàng leen mbalaanam suturaam ba seenub sag du sàggiku, seen sutura du xottiku, ba lañ bëgg ñu am ko. Yàlla musal leen ci noon bi, noon bu bon boobu yi nga xam ne noonu bu lislaam la, di xeex lislaam. Yàlla musal leen ci tamay leen ndam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Seexna Ahmad al Xadim. Jërë ngeen jëf.